Ngeen fàttali ma leen waxoon ci gàmm gi, fàttali ni ko Sëñ Tuubaa bëgg woon ak ni ko fonke woon. Nga xam ne ci jamono gàmm kenn du xaj ci dëkk ba ak yaay ñëpp dañuy def foofu waaye mën a fu ne waaye dafay jóge di ñëw, mu mbooloo moo xam ne kenn du ko mën a lijjanti, kenn du ko attan. Loolee nag nee na ko defagul ci ñun, bëgg ñu yeesaat ko defuñu ko woon sax, waaye nag nu gën koy fonkaat. Am na ci ñu leen bëgg a leeral loo xam ne man sama gàmm bopp ji ma baaxoo def ci Tuubaa moom, man ko si defee ma ko daa defee rek, amuñ ci lu ñu yokk, amuñ ci lu ñu wàññi, ndax loo man lépp daanaa ko ci def. Ñi ma dëkk ñëpp xam nañ ma ci loolu, bu ñu bari fi man lañu daa gàmmoo. Yeneen gàmm yi am ci Tuubaa yoo xam ne bi ci saan lañu it, maa ngi soññ yooyee bëgg ko ne def ko te kenn kenn bañ wacc fa nga daa gàmmoo di ñëw fii, xëy na dundal ko fuñ ko daan dundal ñu di ko fa def. Sama kër bopp yi ma am gàmmu njaareem ji itam may ci saan gàmm yëpp ci kër Sëñ Tuubaa ga def gañ ko fa daa def ak ci jumaa ja, mosuñoo dañ di ko def. Ku ne xam ne leen ci maa ngi leen di soññ ñoom ñu yeesalaat loolee, ku fa daa defe si nanga ko fi defe si. Sama daara yi ma am yëpp ak sama kër yi Cees ak yi ci Mbuur ak daara yi ma am ci sow ak yi ma am ci penk yëpp, fu ci nekk gàmmukaay la boo xam ne ñi dëkk moom xam nañ loolu ñoom, ne ku fa gàmm ji da nga fekk ñu dundal ko ni ko Sëñ Tuubaa doon diglee, muy tax si moo bi sunnati yi. Léegi kër yi leen ndigal li may wax nag, maa ngi leen jox ndigal nag mooy di kër yi nga xam ne dañ ko sanc def ko kër yi Sëñ Tuubaa ci dëkk bu mën a doon ak ci réew bu mën a doon nag. Kër yooyu ñu fa dajoon ba def fa kër ya liggéey na ko mooy def suñuy kër, ñooñee maa ngi leen sant ñi def fa gàmm. Gàmm gu wóor goo xam ne dañ koy fonk, nañ dajoon ba def fa kër ya ñu saxal fa gàmm ci ndigal Sëñ Tuubaa, di ko fonk bu baax a baax, nañ ko bëgg. Buñ ko mënee ren ji mooy la mu gën, buñ ko mënul it def ko waree boo xam ne danañ ko tàmbali lañ ca man te di ko fi gën di fonk faw. Léegi këru kilifa gu nekk goo xam ne am nga foo daa gàmmoo ci biir réew mi it, maa ngi lay soñ ca gàmm googee. Ñi nga xam ne ñi mënuñoo def seen gàmm yi bopp it, ku ci ne gàmm gu la gën a jege boo xam ne ci diis dafa tuddal guddi gàmm rek nga dem gàmm ji ko fa. Képp koo xam ne ka la jege mën nga ci ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci jëf ji, ànd ak moom ci fekke ga. Sama gàmm yi bopp yi ne ñëpp xam na ma ci kër ga ca Kees ak kër ga ca Mbuur ak sama daara yi, maa ngi koy fàttaliwaat. Ku fa jege ku ne xam nga ne war nga faa gàmmu ji. Bu caagee damaa bëgg nag ku ne wàcc fa nga daa gàmmoo ñëw gàmmoo si Tuubaa, waxuma loolu. Te ma fi daa gàmmoo rek naa fi gàmmoo te ñëpp xam na ma ci. Fañ fu gàmm war na maa bëgg ñu di ko fa def. Ku ne def ci la nga mën. War na jullit yëpp, waaye nag ku bokk ci Sëñ Tuubaa moo ci raw ndax ndigalam ak fonkeel ga. Waaye guddi ko mën ko mën a def fu war sos gàmm daal noonu ko sos, ñu fa jege di la fekk, ku mënul it fañ koy defee nga dem di ko fekk ci. Waaye guddi gàmm kat yemale ko guddi yi ko jëkkoon, yemale ko guddi yi ca topp, loolu dara jël ko ci jullit. Fonk ñu ko fonk bu baax a baax a baax. Ñooñu ñëw di leen sant, ñaan Yàlla may nu ko ñu def ko te Yàlla nangul na ko, def ko ñu ko Sëñ Tuubaa di muy tax si moom bi sunnati. Daanaka loolu rek la ñëpp def sax léegi, ci lu loolu amatul. Ñëpp maase nañ ci di jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi ak a tagg yonent bi. Loolu nag rek muy dundal gi. Noonu Yàlla defal tawfeex lu mën ko te jot ci njëriñ la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mboolem yéen déglukat yi nga xam ne yéen a wéy di déglu rajo Touba International 96.6, kaddu gi di bàyyi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen xamal ne tey suñu waxtaan ñu ngi ko jëmale ci ki nga xam ne mooy boroom guddi gu màgg gi ñu jublu, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag kenn ku nekk xam na ni buñ ko tuddee wax ko, bokk na ci dëgg dëgg li nga xam ne moo taxoon suñu borom yabal ko, ba mu wëlbatiku it doon ab royukaay boo xam ne lépp loo xam ne ak mbaax la tënk na ko ci jëmmam ji. Ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi nga xam ne dañoo topp ci ginnaawam, gëm yoonam wi, topp ci ay ndigalam ak i tereem, moom mooy doon suñu royukaay, doon suñu tegtal ci fànn yépp. Kon buntu boobu tey lañu fas yéene ubbi waxtaane ci lenn ci ay jikkoom, muy loo xam ne lenn luñ ci jël doy na ab yóbbal képp koo xam ne ab jullit nga bu jóg fas yéene jaar ci yoon wi.
Ñoo am tawféex tey di jataayoog Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ni mi ngi fii ci Touba ci daara yi Naylul Maram, nekk fii sosoo fi wàllu njàngoom alxuraan ak xam-xam ak yar ak lépp loo xamante ni mi ngi jëm rek ci jàppale gone yi te tàggat leen. Kon Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu, di la sant ci yaatal gi nga xam ne moom nga ñu yaatal. Ñu jox la kon nga nuyoo mbokki déglukat yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi kitaabihi al-aziz: wa innaka la ala xuluqin azim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alqaa'il: inna Allaha taala ba'athani bi tamaami makaarimi al-axlaaq wa kamaali mahaasini al-af'aal, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-taahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi tedd yi ñuy diglu, am nañu mbégte tey ñëw fii ci rajo Touba International, ci kàddu yi bàyyi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, ñëw fii ci liggéey bu mag boo xam ne door nañu ko ci weeru tedd wi di weeru Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di barkeelu ci bis bu mag boobu, ci guddi googu nga xam ne ci la ngën ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam feeñ, ngir fàttaliku lenn ci ay jikkoom yi nga xam ne moom la wax ne moo tax sunu boroom wàccee ko ci jamono. Kon tom bi nga xam ne namm nañ ko waxtaane gannaaw bu ñu leen nuyee bokk yépp di leen siyaare, mooy tomb lépp du génn jikko yi, waaye ñu ngi njëkkee ci yërmaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala bi mu koy yónni fa wax ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Rajo Touba International FM 96.6.
Kon ginnaaw nga xam ne yónni ko lu dul ngir mu nekk yërmaane mbindeef yi, kon tom boobu ci lañ bëgg a njëkk a waxtaane. Ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne: bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir a mat li jikko yi tedd yi. Noonu yi ngeen xamee ne jikkoom yi mbooleem jikko fu jikko baaxee rek daje na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha waxe ci bi nga xamee ne laaj nañ ko lan mooy jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu xam la ne jikkoom de mooy alquran. Lépp loo xam ne alquran digle na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu caa génn, waaye lépp loo xam ne alquran tere na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam musu caa jaar. Kon daa mel ne ni nga xamee ne maxnaay alquran du yam, amut yamukaay, jamono ju ne rek man di ànd ak moom. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la, jikkoom yi sell yi nga xam ne yu màgg la, moom itam noonu la mel. Jamono ju ne jikkoom yi mooy beesalaat ñi nga xam ne ñoom la ko yónni woon ci ñoom, muy doomu aadama yi ak mi def yépp. Kon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom tëbb na ko ay jikko ak i xam yoo xam ne moom rek, moom sunu boroom subhanahu wa taala moo ko xam, keneen xamu ko. Dafa mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu ko mooñaale ci bindam bu tedd bi jikko yu sell yooyu yi nga xam ne moom la làmboo, te jikko yooyu it amewu ko ci ak tàggatu, dafa nekk loo xam ne rek sunu boroom moo ko ko baaxee, tabe ko ko, mu jikko woo ko, mus dañ it di fenk ci xolam ba mu àgg ca daye ba nga xam ne mooy yemukaay ba ak maqaama nga xam ne mooy maqaam mu yëkkati ko ma. Misaal jikko yooyu nag, jikko yu sant yooyu dara jiituwu ci lu dul matu xel ak boppam. Ci xam ngeen ne am xel day ci la dee si niitoo ba mën a xam ngëneel yi, ba jëfe ko, ba mën a làq ngërëm. Waaye xel itam ci la dee si niitoo ba mën a moytu jikko yu sellut yi, ba mën a mucc ëllëg. Kon matu xel ak yonent sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li ko may jikko yu tedd yooyu. Àgg na ci matu xel day fa dayukaay ba fa mu yem. Yonent sallallahu alayhi wasallam matu xelam àgg na foofa te mel ni mbindeef musu fa àgg. Yooyu lañ ci ku ñuy wax Wahb ibn Munabbah, muy wax ne day jàng naa 70 téere, fekk naa ci mbooleem téere yooyu daal xam naa ne yonent sallallahu alayhi wasallam li mu am ci xel daal ci bi àdduna sosoo ba léegi gisee kenn koo xamante ne bii am na ko. Koo ci xam ne am nam xel, li nga xam ne moom la amee daal dafa mel ne rek wenn pepp woo xam ne dañ koo tànq ci géej. Loolu moom la jëlee ci jikko yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye ay jikkoom mëneesu ko misaal, lëng na xelum nit ñëpp, ay ngëneelam itam moo leen gën a jub pexe, gën leen a jub ay mbir moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jël nañ ci lenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ne am xel day suñ ko doon misaal dafa mel ni 100 xaaj la.
90 xaaj yi ak juróom-ñeent yépp daje na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn xaaj bi rek moom la jullit ñi séddoo. Loolu kon di loo xam ne lu xel mën a nangu la. Setantal rek rafetunu doxalinam yi nga xam ne moom la doon doxale ak xaraab yi nga xam ne dañoo yàgg ci ak njaay àll ci misaal, ndax mel ne dañ leen a moñaale woon ak jikko yoo xam ne yu safaanoo la ak njub. Waaye boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doxale ak ñoom, politique bu baax bi mu tëraloon ba lépp loo xam ne mbécc ngeen la mu mën koo muñ, lépp loo xam ne ay lor la mu muñ ko, ba mujj ñoom ñépp ñu wammatu ci moom, daje ci moom, xeex ànd ak moom, bay xeex seeni baay ak seeni njaboot ak seeni doom, di reyante ak ñoom ngir jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam làmboo na ko ba ñu nangu ko fekk si, te ña leen fekk si di seeni baay sax ñu nangoo ànd ak moom xeex leen. Kon ñoom ñoo ko tànnal seen bopp, gàddaay ànd ak moom, gàddaay seeni dëkk, gàddaay seeni soppe, te xel moom mii mu am ak rafetul doxalin woowu alayhi salaatu wasalaam amut fenn foo xam ne fa la ko doon tàggatoo ci lu jëkk, wala mu di ko yër ci ay téere di ko ci jàng, wala ci doxin li nga xam ne mooy ñi ko fi jiitu woon. Seet loolu da nga xam ne kat moom daal mooy gën a matum xel ci mbooleem mi defi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne kon matum xelam moomu moo gën a yaatu lépp lu xel mën a daj, ko itam jikkoom yu sell yi tedd yooyu itam dafay gën a yaatu lépp lu xel mën a daj, ba nga xam ne te ne bi lépp mbaax ëmb rek ci maxnaa yi làqu ak yi feeñ, yonent sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yi làmboo na ko. Ci wàllu lewet ak njëggale te mënoon a faj ak muñ ak toroxlu, lépp yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëppale ku dul moom. Bokk na ci ak toroxloom googu ak rafetunu ànd ak yi mu ànd ak njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la doon jëflanteel ak saxaaba yi. Bi nga xamee ne suñu borom tànn loo na ko ci mu nekk ab yonente ba noppi nekk buur, wala mu nekk ab yonente nekk ab jaam, waaye yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tànn ne kon na nekk ab yonente te nekk jaamu Yàlla. Mënoon naa tànn moos nekk ab yonente nekk buur, ndax boobaa la wooteem di gën a gaaw xëy na, waaye moom toroxlu gi gënal na ko, moo tax mu ne kon léeg na nekk ab yonente boo xam ne ab jaamam Yàlla lay doon. Waaye sunu borom subhanahu wa taala xam ngeen lim ko yéene, moo tax da ko daal di jox ci toroxlam googu ay ngëneel yu mag yoo xamante ne bii ëllëg moom mooy ki nga xam ne mooy njëkk a dekk, njëkk a génn, te mooy ki nga xam ne mooy rammukat bi njëkk. Te boobee nag ak léegi yonent sallallahu alayhi wasallam bi ko sunu borom defalee loolu te la jóge nag daal koy dëggal. Booba la lépp loo xamante ne bii ak puukariwu da koy wundu, yonent sallallahu alayhi wasallam sore na loolee. Ba tax na wax nañ ne te la doxe musta sukk ci ndab sax di sukkandiku wala muy toog wareen toogin ba bii mu génnee àdduna ngir toroxlu alayhi salaatu wasalaam. Daana wax ne laa tatruni kama atrati nasara ibni Maryam innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Bu leen ma jay ni nga xam ne noonu la nasaraani jaye woon Isa ibni Maryam ba àggale ko ci di ko wax ne moom mooy doom Yàlla. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bu leen ma jay ni nasaraani da jaye woon Isa, man duma kenn ku dul ab jaam, kon dee leen ma wax Abdullahi jaam Yàlla bi wa rasuluhu tey ndawam. Kon loolu bokk na ci toroxlu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaatu ay jikkoom ak lewetam feeñ na ci ñëpp ba àgg ci naafiq yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci moom di ko lor.
Rajo Touba International FM 96.6 mooy jokkoo ak yéen fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba yoonu Belel.
Saa yoo xamante ne bii wan nañ ko gannaaw, wan na leen gannaaw ñu di ko lor, waaye bu teewee itam ak ñoom ñuy ñamasle di wax loo xam ne nekku ci ñoom, loolee ku ne xam ne lu met la ci bakkan te nga xam ko te mën koo muñ, bu du woon li ko suñu borom dëgëral, dana jëflanteeg ñoom ci beneen anam. Waaye kon ci jikko yooyu bi ci gën a ràññiku, ci gën caa feeñ ci jikko mi sell yooyu, mooy yërmandeem ji nga xam ne moom mooy daanaka mooy temu tey bii. Ni ngeen ko xamee suñu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a seedeel wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Mu ne day ndaw jóge ne ci man dikk ci yéen te ci yéen laa ko jële, mu ndaw loo xam ne ci seen bopp laa ko tànne andil leen ko, muy koo xam ne nag koo xam ne dafa leen di aar ci ngeen mën a ngeen dugg sawara, te itam ku xër la ci yéen ngir ngeen dugg àjjana. Kon loola di loo xam ne yéefar yi ak ñëpp ko bokk, ndax ci nekkul ay yéefar ñëpp da leen di aar ngir bëgg ñu génn ca loolee, waaye ngir mën a dugg ci lislaam, ngir mën a dugg àjjana. Mu koy mu belal ci ne yéen jullit ñi nag yonente bi raufun rahim la, ku am ñewent la ci yéen, ku leen yërëm la. Te xam ngeen ne ñaari tur yooyu bokk na ci turi suñu borom subhanahu wa taala mu jagleel ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dikk na ci hadis Ñu wax ne sunu borom subhanahu wa taala day am na 100 yërmaane yoo xam ne dafa denc 99 yépp, waaye benn yërmaane bi rek la wàccee fii ci àdduna, te ci benn yërmaane boobu ci la mbindeef yi di yërëmante ci seen biir. Ci la way jur di soppe doomam di ko yërëm ci anam yépp, waaye ci la bàyyi ma sax ci la yërëme doomam. Mu ne bu yowmal xiyaamee nag sunu boroom jël yërmaane boobu mu wàccee woon ci suuf boole ko ak 99 yam fa bàyyi woon, tàllal ko nag ci mbooleem mbindeef yi. Boobaa itam benn yërmaane bu ne dafay mën a daj asamaan yi ak suuf yi ci ab rëyaay. Kon sunu borom subhanahu wa taala li mu ëmb ci yërmaane kenn xamu ko. Ñu wax ne kon nag ci yërmaaneem jiyaatu jooju képp koo xam nga dem nga ba alku, kooku day fay koo xam ne ku torox la rek, ku nar a alku, waaye kenn ku ne xaj na ci yërmaaneem ja. Loolu hadis la boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci, mu jóge ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Kon danañu mën a wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki nga xam ne yërmaane boobu moo nu ko andil, jële ko ci arrahman sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo wax ci téeréem bi ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow yonent bi day yónni wuñ la ngir lenn lu dul rek nga nekk yërmaane ci mbindeef yépp, nga xam ne kenn gënnu ci lépp lu sunu borom subhanahu wa taala bind rek, sunu borom wàcce yonent bi ngir mu nekk yërmaane ca loole. Ni ko Cheikhul Xadim waxe ne xammal baraya bi ikramin wa marhamatin wa sahbi fil barri wal ihsani qad xasado. Moo day mbindeef yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam matal leen ci yërmaaneem ak teraangam, bàyyiwul kenn. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam mooy jëmmi yërmaane, ci am na yërmaane ci mbindeef yépp. Boo demee ci jullit bi, yonent sallallahu alayhi wasallam yërmaaneem la ci gindi ko ngir mu mën a texe ëllëg jaar ci yoon wu jub yi. Naafiq bi sunu ba yonent sallallahu alayhi wasallam nekk na yërmaane ci moom, ndax naafiq yi nekkoon ak moom da leen aaroon, daaw leen jéem a feeñal, kon may na leen sécurité ak aaru ci ñu nekk maa nekk jaxasoo ci biir jullit ñi te mënoon na leen rey ndax duñu ay jullit yu wér. Kon loolu yërmaane boobu feeñal na ko foofu. Yërmaane la ci yéefar yi itam ci yeex gi muy yeex seen mbugal ëllëg, bàyyi ko ba bis penc yi, ndax ñoom ñëpp mënoon naa laaj sunu borom rek mu alag leen mu jeex, waaye kon yërmaane ñi nga xam ne moo tax ñu yónni ko moo tax mu yeex seen mbugal ba ëllëg. Moom yoon sallallahu alayhi wasallam nag moom mooy jëmmi yërmaane boppam joo xam ne matale na jullit bi, matale na yéefar bi. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran ne wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Yàlla day du leen mbugal mukk te yow yonente sallallahu alayhi wasallam nga nekk ci seen biir. Kon loolu mën a ñëpp, kon muy firndeel rek la ma ko waxoon ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kenn ci borom xam-xam yi wax na ne al anbiyaau xuliqu kulluhum min rahma wa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam xaynu rahma. Mu ne yonent yëpp day dañ leen a bind ñoom ñëpp ñu bàyyi ko ci yërmaane lañ leen bindee, waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam nag mooy jëm yërmaane. Noonu la alayhi salaatu wasalaam waxaloon ko boppam ne innama ana rahmatun muhdaat, man day maay yërmaane, maay gindeekat bi, maay jubalekat bi. Kama qaala cheikhuna alqadim radiyallahu anhu wa ardaahu anna ubdi sabilallahi lil hudaati saa xidmatin li rahmati lil muhdaati. Man maay ki nga xam ne maay feeñal yoonu jëm ci Yàlla, di gindeekat bi jëm ci Yàlla, di liggéeyal nag ki nga xam ne mooy arrahma al muhdaat, di yéen sallallahu alayhi wasallam, di yërmaane ji, di gindeekat bi, di jubalekat bi. Naka noonu la ko Cheikh Xadim waxe ci taggam wu si woowu Desbul Qulub ne ahmaduna rahmatuna xaamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wal joodu musri diyami. Kon foofu itam di tagg yoon sallallahu alayhi wasallam daal dinay indi baatu yërmaane boobu dugal ko ci biir, dëggal rek li waxoon ne moom mooy jëmmi yërmaane ci boppam. Kon borom guddi gu mag gu tedd gi dundam gi lépp yërmaane la. Loolu day kenn réerewu ko, ñiy dund réerewuñ ko, waaye it ñi faatu réerewuñ ko.
Vous écoutez Radio Touba International FM 96.6.
Ni mu dikk ci xadis yéen sallallahu alayhi wasallam di wax ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum. Mu ne sama dund moo gën ci yéen, sama làqu itam moo gën ci yéen. Amma xayaati fa asunu lakum sunana wa asrahu lakum sharaaya. Sama dund dama leen di wan yoon yi ngeen jaar ca ngir mën a mucc ëllëg. Wa amma mawti fa inna a'malakum tuxradu alayya fa ma ra'aytu minha hasanan hamidtullah alayhi wa ma ra'aytu minha sayyan istaghfartullaha taala lakum. Mu ne nag sama làqu nag seen jëf yépp des na ma ko gaaralal, jëf yi ngeen di jëf fii ci àdduna lépp dañ ma koy wan. Su ma ci gisee loo xam ne lu rafet la ma sant ci Yàlla lool ñaan mu dolliku, su ma ci gisee loo xam ne lu safaanoog lu rafet lu ñaaw la maanaa kon ma jéggalul leen ko Yàlla.
La mu waxoon ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum mooy loolu. Kon kooku kenn ku ne itam war koo bàyyi xel ngir jéem caa tànqe, ji war a jéem itam nag bañ di def lu ñaaw loo xam ne gis na ko ko wan mu di ko naqarlu. La ciy mujj moom mooy jéggalul ko xeet wi sax, waaye ko itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci liy tegtale yërmaaneem ji yaatu jooju xadis bi nga xam ne wax na ko, mu ne xuyirtu bayna shafaati wa bayna an yadxula nisfu ummati aljanna faxtartu shafaata li annaha ahammu wa akfa, rawahu Ibnu Maaja wa Ahmad min xadisi Ibnu Amar. Mu wax ne day tànn loolu nañ ma ci diggante ma yor am ramm nga xam ne ku ma neex ma ramm la, ak ñu tàbbal sama xeet wi genn wàllu xeet wi ñu tàbbal leen àjjana, ak wala ñu jox ma am ramm lu ma ci gënal. Waaye ma tànn ramm ndax ramm moo gën a matale, moo ëpp. Ndax kon loolu day wane rek yéene boppam ji mu am, ndax bu fekkente ne genn wàllu xeet wi la ñuy dugal àjjana, ñu ci des kon nag danañu xaw a am ak coono. Moo tax nag te moom jàpp na ne moom buñ ko joxee ramm rek dana dugal ñëpp àjjana, moo tax nee na ma tànn ramm. Kon loolu itam feeñ na ci yërmaanam ji yaatu jooju alayhi salaatu wasalaam. Ji yërmaane nag feeñal na ko ay yoon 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 ngir xettali aw nitam ci waxtu lor ak waxtu tiis ak waxtu neex yépp yonent sallallahu alayhi wasallam daanaka feeñal. Wax nañ ne ci xare Uhud am na maanaa xare bu métti la boo xam ne mboolem xare lislaam yi moo ci gën a métti ci kaw jullit ñi. Dem na ba àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu xaañ ko ba deret ji di génn, yonent sallallahu alayhi wasallam di ko fopp, wax ne day benn toq deret rek boo doon ci kaw suuf kon ñu wàccee mbugal ci kaw asamaan mu ñëw ci mbindeef. Looloo tax muy fopp deret jooju. Kon kenn ku ne xam na ne yërmaane la ëmbal mboolem xeet wi, donte ma nga nekkoon ci ay yéefar di xeex ak ñoom sax teewul mu ëmbal leen yërmaane jooju. Lam ci teg mooy allahumma xfir li qawmi fa innahum la ya'lamun, yow sama borom jéggalal sama nit dañoo xamul rek, bu ñu xamoon ñëw topp si ma. Am na beneen nettali ci ba tey ci xare Uhud boobu, damm nañ sax bañam moom alayhi salaatu wasalaam ba deret ji di toq ci kanamam gi ba met lool saxaaba yi, ñu am ci ñeewante am ci yërmaane, bëgg itam mu ñaan Yàlla ci kaw yéefar yi ñu alag leen. Mu ne inni lam ubxas lahaanan walakin bu'istu daahiyan wa rahma, man day kenn yónni ma ngir ma nekk fi di ab rëbbaakoon, waaye dañ maa yónni ngir ma nekk di ab wootekat tey yërmaane. Kon allahumma ixfir li qawmi fa innahum la ya'lamun, yow sama borom jéggal sama nit ñi dañoo xamul rek. Kon loolu ba tey di bokk ci liy màndargaam yërmaane jooju yi nga xam ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala binde. Ni ko noonu it ci xareb Xatfaan bi nga xamee ne am na fa am lu mel ne taw ba yonent sallallahu alayhi wasallam lam soloon xaw tooy mu di ko weer, garab ga mu tëddoon ca ron garab ga xaw faa wéet, yéefar yi gis ko bëgg koo jekku, daal di yebal benn waay bu ñuy wax du sóor, daal di ne ko Muhammad day wéet na fee mu nekk. Kon daal di daw song ko, ba mu dawee ba wut si ko ba agsi gàddu jeeseem tiim yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lan nga yaakaar ne kan moo la mën a aar tey jii ci man nag? Yonent sallallahu alayhi wasallam ànd ak fi duure ak njàmbaar ga ne ko Allah subhanahu wa taala sunu borom rek moo mën a aar tey. Nee na wax nañ ne foofee la jës jëm yoroon daal di wadd ci kattanu sunu borom dal ci suuf. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di koy jël ngir tiitaange ji nga xam ne moom waa jooju du sóor am na ko ci tontu loolu. Yonent sallallahu alayhi wasallam jël ko jóg taxaw moom itam ne ko kan moo mën a aar ci yow tey, kan moo mën a teema dagg sa bopp? Mu ne ko kenn mënu ko day yonent sallallahu alayhi wasallam yow rek Muhammad. Ba daal di doxe foofee nag daal di tuub, daal di ne ko wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka Rasulullah. Kon nga xam ne yërmaanam jooju daal dinay jur foofu ab julit bu dugg si ci lislaam. Kon loolu yërmaanam ji moo ko waral ne boobee mënoon na ko daal di jekkali, ndax waaja la mu bëggoon mooy jekkali ko. Kon ñu gis ne yërmaanam yonent sallallahu alayhi wasallam am na foofu njariñ lu rëy ci kaw lislaam. Ni ngeen ko xamee yërmaanam jiyaat jooju ju matale jooju yéefari Màkka day réeréwuñ ko ci fatx Màkka ci atum 8 ci gàddaay gi, bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na ànd ak armée bu mag bu rëy, wax nañ ne mat na 10,000 wala 12,000 ci ay xeexkat, ci ay saxaaba, ci ay jullit. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci Makka, maanaam yéefar yi nga xam ne ñoom la fekkoon ci barab ba, ñu ànd ak tiitaanga lool ndax mbooloom jullit ñi ak ni ñu gisee yonent sallallahu alayhi wasallam xam nañu tey daal suñ ko ñaanu njëkk boo tuut ñoom ñëpp danañ leen faagaagal. Kaddu gam leen wax gën leen a yokk tiital, yaa ma'shara qurayshin maa tarawna anni faa'ilun fiikum, lan ngeen jàpp ne yéen waa Quraysh lan lay def ci yéen tey jii nag? Xaaloo ñoom ñëpp ñu ne ko xayran axun karim wabnu axin karim, aw yu rek nga mën a def ndax yow mbokk mu baax nga, dooy mbokk mu baax nga.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lam leen tontu mooy kon ishabu fa antumu tulaqa, dem leen yéen belal nañ leen. Kon nga gis ne yéen sallallahu alayhi wa sallam jekk woon na leen foofu, mënoon na leen alak ñoom ñëpp, waaye yërmaaneem jooju tax na mu jëfandikoo ko ba jéggal leen ñoom ñëpp, jéggal leen jéggal gu mat sëkk goo xam ne nag yaddaa nga topp ca, yaraa nga topp ca, nga topp ndigalal sunu borom subhanahu wa taala jim ko digaloon ci aaya bii ne fasfaxi safxal jamil, na ngay jéggale njëggal lu rafet. Njëggal lu rafet nag mooy da ngay jéggale ba àggal te doo ca toftal ak ñax wala ak yeddaange wala ak ragaloo. Jël nañ ci Sayyidina Ali radiyallahu anhu mu wax ne aaya ji de bi mu wàccee, yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yaa Jibril wa ma safxul jamil? Qaala Jibril alayhi salaam isa afawta amman salamak fala tuaatib. Jibril ne ko soo jéggalee ki la tooñ ba àggal bul ko yadd, loola mooy njëggal lu rafet. Yonent sallallahu alayhi wasallam tontuwaat Jibril ne ko allahu taala akramu min an yuaatiba man afa anhu, xanaa suñu borom day moo gën a kon baax, moo gën a ëpp mbaax, kon moom day képp koo xam ne jéggal na ko xam naa du jo toftal ak yedd. Jibril daal di jooy, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it jooy. Yàlla suñu borom yónni malaaka mu ñuy wax Mikaël ci ñoom ñaar, muy Seydina Jibril ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi mu yónnee Mikaël alayhi salaam, Mikaël ñëw daal na leen seen borom nuyu na leen, daal na leen nee na kayfa uxaatib man afawtu an haza laa yusbihu karami, naka laay yedde koo xam ne jégal naa ko ba àggal, loolu day xam ngeen ne nuróowut ak sama mbaax, sori na ko lool. Kon loolu di feeñal ba tey yërmaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yërmaaneem yaatu na ba nga xam ne ni ñu ko waxee ñi faatu itam umpale wuñu yërmaaneem jooju, umpale wuñu ormaam jooju sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare bare ci hadis yi day tere ñu toog ci kaw bàmmeel wala di ca jaar wala di ca jéggi, loolu lépp yonent sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ci hadis yi. Mi ngi wax li an yajlisa ahadukum ala jamratin wa taxraq siyaabahu xata tufda ila jildihi xayrun lahu min an yajlisa ala qabrin. Mu ne day nga toog ci aw xal ba mu lakk sa yére ba sa der bi xëm moo gën ci yow nga toog ci kaw bàmmeel. Kon foofu itam feeñal na yërmaaneem ji mu am ci ñi dund ak ñi faatu ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yërmaaneem jooju itam jirim yi umpale wuñ ko, réere wuñ ko itam, feeñal na ko lu bare bare ci ay hadisam. Hadis bokk na ci hadis yi mi bii mi xiirtal jullit ñi sax ci ñu dimbale jirim yi, jàppale leen, aar leen, sàmm leen, wuutu leen seen wayjur ya taxawoon. Ba muy wax naan ana wa kaafilul yatimi fil jannati hakaza, man day maa ki nga xam ne dafay yar ab jirim di ko toppatoo di ko sàmm, maag moom day ñooy ànd ba àjjana. Daal di yëkkati ñaari baaraam yi, baaraamu sànnikaay bi ak bi ci topp, daal di koy tàllal wax ne ñoom ñaar maag ki nga xam ne day jàppale ab jirim nii la ñuy def ba àjjana rek. Kon foofu itam mi ngi xirtal rek képp koo xam ne ab jullit nga, nga taxaw ci jirim yi, sàmm leen, aar leen, toppatoo leen. Naka noonu itam ak yërmaaneem day ak ñeewantoom royaat na ba àgg ci xale yi, kenn umpale wu ko ci ñoom. Yéen sallallahu alayhi wasallam wax nañ am na bis muy julli ci jàkka ji, sujjóot na yàgg lool ci sujjóot ba, ba mu siggee ba maanaam bi nga xamee ne Seydina Xasan moom mi nga xam ne moo nekkoon ci kawam, ba mu wàccee la soog a siggi. Ba mu noppee nag saxaabi yi ne ko day laxat atalta sujjóot ga, yàgg nga sa sujjóot bi lool, ba jàmm la woon. Mu ne day sama sët bi moo waroon ci sama kaw te bëgguma ko woon a yàqal nga waram moo taxoon. Kon loolu itam ci yërmaaneem ji muy wane rek di ko jàngale, ak ku ne xam ne ni mu fonke julli ak ji mu ko jox. War na ci kon ci noonu rek bépp jullit war naa roy ci jikko Yonent sallallahu alayhi wasallam, roy ci yërmaaneem jooju ni ko suñu borom subhanahu wa taala digale ci téeréem bi ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy seen royukaay, am ngeen royukaay bu rafet, kon na ngeen ci roy. Ne noonu la ko saxaaba yi defe woon bay suñu borom seedal leen ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaa baynahum. Muhammad moom day ku am ak tarta la ci yéefar yi, waaye itam nag ku yërëm jullit ñi la. Naka noonu saxaaba yi itam noonu leen def, dañoo am yërmaane ci seen biir, ñoo kenn ku ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Kon loolu itam ñu ñëpp ñu war cee roy. Dikk na ci xadis yéen sallallahu alayhi wasallam di wax ne xiyaaru ummati ulamaauha wa xiyaaru ulamaiha ruhamaauha, ala wa inna Allaha taala la yaxfiru lil aalim 40 zamban qabla an yaxfira lil jahili zamban wahida. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne day ñi gën ci sama xeet mooy borom xam-xam yi, borom xam-xam yi ñi ci gën mooy ñi ci ëpp yërmaane. Na ngeen xam ne suñu borom subhanahu wa taala dana jéggal borom xam-xam ci bakkaar yi mu def, 40 bakkaar dana ko jéggal Balaa jéggal ki nga xam ne dafa réer xamul dara, bala ko jéggal benn bàkkaar dana jéggal ki xam 40 bàkkaar. Kon ñu xam ne kon foofu itam ñu mat a bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu gi mu dugge ci wàllu xam-xam ngir ëmbali ñëpp yërmaane, ndax xam ne ne jaamu Yàlla gu wér mënta am ci lu dul am njàng, te ci njàng moomu ci nga mën a sukkandiku ba am jaamu Yàlla gu wér. Kon yéen sallallahu alayhi wasallam dellu di wax ne ummati ummatun marhuma laa asaaba alayha fi l-axira xajjala llahu xiqaabaha fi dunya ka zilzal wal fitan fa in kaana yawm alqiyama dufi'a ila kulli rajulin min ummati rajulun min ahli kitab fa qila haza fidaauka min annaar. Mu ne sama xeet day xeet la woo xam ne wu ñu yërëm la, gis leen mbugal yawmal qiyaam, lan leen nar a mbugal ëllëg gis na ko gaaye fii ci àdduna, mooy li mel ne suuf yi nga dégg ñuy yëngatu ak fitna yi, xeex yi metti yi ci àdduna bi. Yooyu mooy fitna yi nga xam ne moom la ñuy fitnaale jullit ñi. Bu yawmal qiyaamee jullit bu ne ñu ba max la benn catholique wala maanaa benn yéefar mu ne la kii mooy sag njot ci sawara. Kon ñëpp nga xam ne kon ñoo bokk lu ñuy jot, bokk fu ñuy mujj ëllëg. Kon yërmaane jooju war na ko jàng ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war koo jéem a doxal itam ci suñu biir. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne andi woon nañ ko ci wàllu yërmaaneem Sëriñ Lamine Diouf. Kon ñu déglu xasida tuuti.
مسلما تلك ما يهوى ويغدار ولا لمن بدشان قد خسر لأنهم للورى شداد الأخيار وسبيل لخر من أقرانهم سبقوا
Vous écoutez Radio Touba International FM 96.6.
لهم لدى لا تسيج بما سفروا هم نجوم لقم في دجى سار لهم لدى لا تنويل سفا إلى الأرض عشاء إلى كل أدناس وكدار بالنسه للقلق والإيمان قد جبلوا ترا وقبل شيء أخرج كفار وصبر المدابر للجميع كما كانوا يطيبون تقوى حيثما دار لا سيما الخلفاء صديق وعمر عثمانهم وعلي نيم الأبرار عليهم دار الوان إليه كما قد استنار بنور الأنوار ساب بالمختار ثم بهم أن يذهب اليوم عني ذنب والعار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يرم قفادي دور أشرار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يقاربني بسوء قرار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا تروم جنابي به قد النار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يوجعني بالمكر مكار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يقادعني بالقدر قدار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن تنتفي أنفاد اليوم أغيار سألت ربي صلاة من دائمة عني له مع قوم آله شار سألت ربي صلاة من دائمة عني له ما من فيه بيرار سألت ربي صلاة قد تطهرني من عندي لا نور وسرار سألت ربي صلاة قد تقربني إليه دنيا وأخرى مثل من قار. أما أبو بكر الصديق سيدنا فللجميع بأن قد فاق إقرار وبان إترافق المختار ودهما في ضيق ومال فيه الأنشار استخرجوه بتكسيب وباعدهم مهاجرا لمكان على دار. والكل منهم بسوء في عمار وقابلوا بسوء الأسدي له في ليلة سار فيها وهو صبار ووجهونا وهو من واجره على إتيانه فوق ترف وهو كرار. ساقوا سراقة سرا كي يجيء به وأن يكون له أجر ومقدار.
Rajo Touba International FM 96.6 moo jokkoo ak yéen fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba yoonu Belel.
وأمه بجواد كي يفوز بما يدى من الأجل ثم ترف قرار. وغاد البرمرات لينقشه حتى يطب لمن شن بقفار. وحين أسروا صديق شازرهن وطاطه شيشم بصوي فرار. وليس إنهما خير أفيش له. قال المكرم لا تعصن لمن جار. فصار يضحى بسان طرينهما أفهما نزوى الورقاء والقار. وفي الفدائله آي مفصلة قد وأحاديث وأخبار. وعصى النبي بأموال وأنكاه بنتا ولم يره سك وإنكار. لم يدر بالخمر لم يدر إلا شنم والوالدان مع الأولاد أبرار. أما أبو حفص الفاروق سيدنا ففي مساياه لا يرتاب ديار. والمتيم سوي إسلامي يوم حدا ممن به كان الإسلام شار. ولا وبرق بن فاروق سيدنا الحق من بعد أبدد فجار. ويوم أظلم جبريل من أتى باسما وفوق الكل قار. معلما أنا إسلام الفتى عمر بشرى لآل شما والكل يختار. بيتا فردين لا يمت بأن لو فدائل هناك لدى قد أدبنا سطرا بالهدى وغدا بهادي وباسم منه الأمثار. وهو سراج الأهل فوز في أتى الحق محمد فالبدر مشار. ومن كرامته بدر كتاب لا نيل دوق فسم الماء مدرار. أما ابن عفان أي عثمان سيدنا فقالوا في بتبديل شار. هذا زاد لبا نورين ثم له من رسول قصوصات وأسرار. بعد النبي إلا فجر يروم له ردا من العيشة طفل كبار.
Jërëjëf ci xasida yu am solo yooyu nga xamante ni Serigne Mouhamadou Dramé mi ngi koy jàng, muy xasida ak raaya. Loolu nag bu ñu ko seetee dina doon misaal rek ci liggéey bu màgg bi nga xamante ni Serigne Touba am na ko ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii nga xamante ni moom la Serigne Abdou Lahad ubbee waxtaan wi, muy li suñu borom wax ak yonente bi wa innaka la ala xuluqin azimin. Loolu bu fekkoon ab tënk la, ku xool xasida yi Serigne Touba yi nga xam ni ay am daax la yu mu jëmee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dina ko firi ba mu leer ci fànn yépp. Ndax xasida goo jël jëmmi yonente bi sax bu fekkoon umpale nga ko, xamuloo nu mu mel, boo jàngoon lu mel ni xasida jës bu sëriñ bi dina leeral ab taxawaayam, nu ay bëtam meloon, nu ay lexam meloon, nu mu daan waxee, nu mu daan doxee, ba mel nii boo gëmmee ci sa xel da ngay jàkkaarloog jëmm ji muy dem ak ñëw ci kaw suuf. Loolu nag taqoo gu mu taqoog moom ak it sasoo gu mu sasoo ci ab liggéeyam, loo xam ni liggéey bu kawee la ko def, loolu rek moo waral mu mën koo melal noonu. Ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fi dikkoon ñëpp di ko liggéeyal, kenn ku ci ne la nga mën ci ak tagg def nga ko ci sa digg ak moom. Te loolu dara waralu ko lu weesu day jëmm joo xam ne lépp lu baax di lu am njariñ tey jëriñ mbindeef ci kaw suuf, suñu borom da koo jël teg ko ci loxoom. Ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbacke fàttali it, kenn ku nekk am loo mënta ñàkk loo xam ni mi ngi ci loxo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te ci moom rek nga ko mën a amee. Looloo waral mësee su la noppee xëy ak gont ngir jëmmam ji. Waaye nag Mu wax ne Sëriñ Tuubaa day wax na ni bëgg ci yonent bi lenn taxuloon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxuloon mu di ko liggéeyal, lenn lu mu mënta ñàkk tax mu di ko liggéeyal amul. Dahaani ilaa madhi nabi hubbu zaatihi, dahaani li ixdaami nabi hubbu zaatihi. Kon nee na moom tagg yi nga xam ne moom la daan tagg yonent bi ak liggéey bi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal, dara waralu ko lu weesu bëgg jëmmam ji rek. Bëgg googu nag mu bëgg jëmmam ji moo waral mu toll ci foo xam ne dem na ba gis ne mboolem ñi nga xamante ne dañoo ñëwoon di liggéeyal yonent bi, di ko tagg, di melal ay jikkoom, ñu baax lañu, kenn gënu leen, ndax kenn ku nekk ci ñoom wax na ni ñoom ñëpp seeni way boo ko seetee leer la rek ak mbóot. Waaye moom nag mar wi mu am ci yonent bi tax na tagg yooyu yëpp bi mu ko gisee, ñooñu ñëpp day li ñuy baax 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 seenub liggéey weesuwut laakin wana dahra an am daa'ihi shuhara wan yal asaabihi an masin li jirmi sama. Am nañu yéene lool, waaye liñ doon wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ko méngaleeg jëmm ji ni ay baaraam lottee ci boo ko tàllalee mu laal asamaan si, noonu la meloon. Waaye moo tax moom sëriñ bi bi mu ñëwee sasoo ci liggéey boo xam ne mooy bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku dégg lim koy wax xam ni matale na ko sëkk. Kon ñu ngi sant bu baax sëriñ Mouhamadou Dramé mi nga xam ni mooy yëkkati xasida yu am solo yooyu di xasida ak raaya. Ñu jàll kon ci ñaareelu fànn waxtaan wi, sëriñ Abdou Lahad nga yeggale. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Jaxate ci fàttali yu am solo yi nga xamante ni def nga ko, muy loo xam ne bu ñu ko seetee tënk na dëgg-dëgg li nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc fi. Ndax wa innaka la ala xuluqin azimin tënk la bu matale ci lépp loo xam ne moom la ñuy gis ci moom di ko roy ci moom. Waaye bunt bii nga ubbi léegi rek muy yërmandeem, bisam bii nga xam ni ci lañu jëm te war koo màggal dundal ko balaa fan yu néew, misaal la ci. Ndax li ci Sëriñ Tuubaa wax ci képp koo xam ne jàng nga ci aw araf, wala nga joxe ci aw ñam, wala nga joxe ci alal, wala nga teew fañ ko doon dundale ànd ak ña ko doon def, lim ci déelu lépp bu ñu ko seetee lépp yërmande la. Ndax tàggoog isaab la ci wax, mu aar sa kër, aar sa njaboot, yokk la, leeral sab xol, fegal la pexem seytaane. Loolu yëpp xam nañ ni ci yërmande rek la bokk. Waaye nag jikko yi li nga xam ne yëpp moom nga ci lim, bu ñu ko seetee wa innaka la ala xuluqin azim ab tënk rek la, tënk boo xamante ne nag lépp a ngi ci. Ndax bu dee xel mu mat, wala rafetu doxalin, wala lewet, wala jéggale, wala mën a faj aajo, wala toroxlu, wala teraanga, wala jëriñ bindeef yi ak jéggal leen jéggal lu yaatu, loolu yëpp buñ koy tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy tegtal bi. Kon lan nga ñu mën a indil ci lenn ci ay jikkoom yoo xam ne buñ ko déggee fàttaliku ko ci bisam bii nga xam ne ci lañu jëm, dinañu xam ne tagg yiñ ciy jàng bokk na ci di fàttali ay jikkoom, te loolu jubluwuñ ci dara lu weesu mu def ab jeexit ci ñi nga xam ni ñoo koy déglu ba mën leen a dimbali di des ci seenu dox, ci seenu dund.
Jërëjëf, noonu nga ko waxee ci yërmaane jooju am na solo lool. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa lépp lu mu bind rek ci jëme ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina téere boobu nga wax léegi muy Muqaddamatul Amdaax, am na lépp, ndax mi ngi ko tëngee wa innaka la ala xuluqin asiimin jooju. Nga gis ci jës bu rek noonu nga ko waxee ci guddi gi li mu ëmb ci yërmaane rek, ku ne xam na ne ña teewe woon Badar, teewe Xaybar, teewe Uhud, loolee maqaama la mu rëy moo xam ne tur dara dañoo waxoon ne moo ko doon mën a joxeeti daraja je. Te léegi si ni ko Sëriñ Tuubaa bindee wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadar dirham fa innahu kaman xadar yama onanin wa sabar wa yam badrin wa nasar xayra wala mufahimi. Képp koo xamante ne bii jël nga benn dërëm wala lu ñu demee def ko ci guddi Yonent sallallahu alayhi wasallam ngir Yàlla te bañ caa jublu yàq, yow day am nga maqaamam ña teewe woon Badar, ña teewe woon Xaybar, ña teewe woon Uhud, seen maqaama ya lu kawe la, ndax ñoom day képp ku ci wàccub liggéey yére ya nga doon xeexe moom lañ lay robaale ngir barkel goo xam ne barkel na ko ak pukuréew guñ koy pukuréew ëllëg. Kon nag ku mucc ci coono yee ba am seen maqaama, def naa loolu yërmaane mënu ko weesu alayhi salaatu wasalaam. Kon ni nga ko waxee léegi ci wàllu jikkoom yi itam bokk na ci li ci gën a rëy ba tey itam muy ak toroxloom, suufe gi mu nangoo woon a suufe suufelu ak jëflante gi mu daan jëflanteeg nit ñi ci ak Ndànk ak nooy, loolu itam lu ca feeñ la woon, lu fes la woon, lu ñëpp ràññee la woon. Am na benn waay bu ko mas a dikkal yonent sallallahu mu ñëw ci kanamam, waaye ànd akum tiit métte métti aku raglu, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo demee noonu, ndax moo gën a ragal Yàlla ñëpp. Kon nag la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, képp ku ragal sunu borom nit ñi ragal la. Waa ji mu ñëwee ànd ak tiit, yonent sallallahu da ko dalal, ne ko dalal, defal ndànk, fa inni lastu bi malakin wala jabbar, man de duma malaaka, duma ab notaakoon, duma buur bi itam, innama ana Ibnu imraa, man day benn doomu jigéen rek laa yoo xam ne mi ngi bàyyi ko Xuraysin, joo xam ne boo ko fekkee foofee te la ñëpp yi mos, te la daan mos. Ba misaal ko ci taakulul xadiit jay lekk ca seel yaag yi demee noonu, ngir rek ak toroxlu goo xam ne toroxlu na ko ngir bëgg nit kooku itam wàccee boppam, dellusiwaat, xam ne nit lay waxal. Mu daal ne li ma wuuteeg yéen du dara lu dul man dañ maa wax yu rek, kon dama bëgg yéen ñëpp ngeen ànd ak toroxlu te bañ di jéem a yéen ñi nga xam ne rawatina koo xam ne dañuy tudd ne kilifa nga, nga bañ di jéem a sàkku ci kenn di ko jéem a féete kaw, baa ngay bew ci kawam, baa ngay puukariwu ci kaw kenn. Wala yaqul ahadu ala ahadin wa kunu ibadillahi ixwana, na ngeen nekk rek di jaamu Yàlla, di ay bokk yu ànd di jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci ak toroxloom itam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu ñam, wax nañ ne musta mos dara loo xam ne dama ko mosee ba àggal da koo ayibal, sikkal ko, loolu musta am. Luñ ko mos a jox rek mu jariñu ja su bëggee, su bëggut mu bàyyi. Rawaahu Cheikhaani. Waaye nag loolu sart bi mooy su fekkente ne ñam wu dagan la. Bu dee ñam wu xaraam nag moom da ko daan ayibal, ŋàññi ko, tere ko, sikkal ko. Kon loolu itam mu nekk royukaay boo xam ne kenn ku ne war na cee bàyyi xel baax a baax. Bokk na ci jikkoom yi tedd yooyu alayhi salaatu wasalaam, kersaam gu matale ga doy na ci rek li Buxaari yi solo ne Rasulullah sallam day moo ëpp kersa ci boo koy misaal njagamaar bu nekk ci biir këram, gone gu jigéen, soxna su jigéen su ndaw nga xam ne mus sa génn di jaxasoo ki nit, na muy amee kersa ci misaal rek, yéen sallallahu alayhi wasallam moo ëpp kersa kooki. Te ku ne xam na ne ba addunay baax gone gu jigéen moom daan am kersa lool, dawut xëpp ay bëtam di jàkkaarloo nit di ko xool. Bokk na ci itam li nga xam ne benn borom xam wax na ko, mu ne day bokk na ci kersa yéen sallallahu alayhi wasallam bëtam daawu ko xool kenn, na ko jàkk rek di ko xool te bàyyi. Loolu itam bokk na ci mandarga yéen sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci ak toroxloom moom yéen sallallahu alayhi wasallam, am na benn tukki bu mu doon tukki ànd ak ay yenn ci saxaaba yi. Ba ñu demee ba ci yoon wa, ñu am gàtt boo xam ne ñu ko bëgg a defar, yéen sallallahu alayhi wasallam digal leen ñu defar ko. Fa qaala rajulun ya rasulallah alayya sabhuha, wa qaala axar ya rasulallahi alayya salquha, wa qaala axarun ya rasulallahi alayya tabxuha. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam
مع لسي من جميع العيب قد عصما. ألم تكن رب العالمين بمن باها بقمة أبا والعسما. ألم تكن للباقي بأمرنا نور الذي هان أو ياتي كمن قدما. ألم تكن للباقي يقود منا مع لسيقا ما دري وقد سرما. ألم تكن لحاد جادني بهدى مع لسيقا لألبان والغمام. سلالي ما متمسكين به ربي صلاة بدلي من هلا ونمام. سلا علي الذي ألاه مدليا فقل شيء ما راق وانتقما. ولا لوسب والقافين سنته أزكى صلاة بتسليم يقي شقما. سلا لما دل مسله بغير شكر يري من أوله لقما. بلال وصل والحديد جمته أزكى سلامي أفيش لم يهس حدما. سلا علي ما تلي بيته بما بقى هوى سكر المال قمما. بلال وصل ما ناس ذباته أزكى سلامي مقيد قلد نهما. سلا علي لسي أغلى نبوته حتى تيربي أجدادهم الكرماء. ولا لوصب والمتصدين به أزكى صلاة بتعليم يقين لمما. سلا عليه الذي اهتاه معجزة أضل الكفر حتى كل قصدما ولا لوسب ومنتنجرين به أرجى صلاة بتعليم يقين شاما سلا للأسي بسبق كرمه حتى ترى تبقى من حلما ولا لوسب والمؤمن سنته أزكى صلاة بدل من يقي الأمام سك المجر الذي قد اتجرت به وسان كل سونا سسات أمام خسان كل أفيش كان لي بمنى حذر النفس وسيطان وما كوما سك المجر الذي قد اتجرت به من اتفاد لسيد القدمان ومن مكائد أدائي ومن ثمني ومن كلام وحين مهبلا وأمام ومن حجاب ومن وقف ومن ريب ومن قلو وإفراط كمن هرما. نويت كوني حتى لا ممتثلا لأمر النهر التاي أيثما وتما. نويت كوني حتى لا ممتثلا لأمر تارك نهي عيثما وتما. متمسكا برسول الله سيدنا محمد من ما أسان والوجما به دالة في سر وفي علن حناية من لا سسال الأمام لو علي لوجه الله لا لقل ما سروح خدمة قد تخجل القدمام لا ولا درم أمدائه سهرا وان يا أصابي هنمس لجرم سمام وهو القياس نسيامي هنا وقدنا من كل ما يلب القسران والندمان ليضربني بكوني دار قدمه ودفه لسوى نبيهنا كرما وولفي كونه لدار برهني إذ كونه لي قادر دا كرما وهو الوسيلة للواب متكلم سبحانه قادرا قصصا والأمام نعم الأفي الذي قصدني أبدا ولا يوجه لي درا ومن سلما وهو الصفي الذي بان صباغته لي جواني به سوء ما صدما وهو الكريم الذي قد قاد لي ملكي سرا جاتي كفى مكرا قد برما وهو الكريم الذي لي قاد خدمته وقاد لي من سرا يفيه الحلما قد قادني الله بالماهي درائقه سلا علي الذي ما سان ما هلما هل لمن يخفي ويعلن ما سافي الورى سرمدا سرا قد اكتتما في الليل وسب ما فاس امرؤ أبدا بأسن السن بلا نكر يري ندما وما مفيد أفاد متفيد به وما يقول لمن نال ردان أمان وهو نذير الذي مغني يكرمني بجاه وأسال الضيق أسال البهل ما كتما وهو نسير الذي مغني يكرمني بجاه وأراني بل ما.
Jërëjëf mbokki déglukat yi, ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu. Ñu di leen fàttali ne tey jii ñu ngi doon dalal Serigne Abdou Lahad Jaxate, muy koo xam ne gëstukat la, di jàngalekat, nekk ci daara yi Naylul Maram fii rek ci yoonu Belel. Mu am tey jii bunt boo xam ne mi ngi ko doon waxtaanee, mu jëm ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xasaayit googu nga xam ni moom la ñuy dégg léegi, xasida googu Sëriñ Mouhamadou Dramé doon yëkkati, muy xasida ak miimiya, doy na misaal ci rafetuk jikko yi ki nga xam ne moom la doon melal, te lépp Sëriñ Tuubaa wax ko, indi ko, fàttali ko. Bunt bi nga xam ne moom la jiitu woon doon ko waxtaane, muy bunt bi nga xam ne dëgg-dëgg sax ci la waxtaan wi jëmoon, muy yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag yërmande ju yaatu la, Joo xam ni fenn fu ci nekk wax na ko fa dëggi-dëggi sax li tax suñu borom yabal ko, muy yërmande jooju firndeel na ko fépp foo xam ne mës na fa taxaw ak ci lépp loo xam ne mës naa taxaw ci kanamam jëm ci doomu aadama yi nga xam ne yërmande jëm leen bëggal yemul sax fii, bu ëllëgee bu ñu fa jëmee ci lay raw. Ndax ci xasida googu Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy wax muy miimiya: yowmal xiyaamati taatu rusuli xaatibatan wal anbiyaa wal kullu xad wakima yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Kon ëllëg buñ fa yeggee bis pénc, bépp jafe-jafe boo xamante ni am na ak li ñuy wax ci njàqare la muy tar tar tar, gannaaw boo xamante ni yonent yi kenn ku ci ne sa bopp rek ngay tal, nee na moom suñu yonent bu boobaa du bokk mukk ci ñuy wax nafsi ummati rek lay wax, te loolu dara waralu ko lu weesu yërmandeem joo xam ne ju yaatu la. Loolu nag di loo xam ne fépp foo xam ne mës na faa taxaw ak lépp loo xam ne mës na koo jëflanteeg mbindeef yi weesuwut di leen ñaanal suñu boroom jéggal leen, di leen teg ci yoon woo xam ne moo leen di fegal mbugalum tey ak mbugalum ëllëg, di leen sóob ci yoon woo xamante ni moo leen di dimbali ba seenug jàppandi doon loo xam ne lu matale la ci fànn yépp. Naka noonu itam li nga xamante ni mooy bis bii di bisub gàmmu, tagg yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa def na ko ci mu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon na yu matale yoo xam ne tey bu fekkee sëñ Abdou Lahad ni nga ko indee ci waxtaan wi, wax nga ci ay jikko yonente bi, wax ci kersaam, indi as lëf ci ak wayefam ak ragal yàllaam. Loolu tey suñu seetee rek tagg yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa def na ko, loolu yëpp dina ko ci melal melokaan yu am solo. Kon ba tey ñuy wéy di dégluwaat xasida yooyu yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa def jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba keroog ñuy mën a àggaleeg sëñ Abdou Lahad Jaxate ci fànn gi nga xamante ni moo des ci waxtaan yi.
أسلمت لله رب العالمين بما محمد من به إقبال قد كتينا. أسلمت لله رب العالمين بما محمد من به إقبال قد كتينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. محمد سليمان بترفيه عن مسيئاتي كلمة تقول بإيماني الرسيات. محمد سليمان بترفيه عن مسيئاتي كلمة تقول بإيماني الرسيات.
Sunu borom subhaanahu wa taala bañ na lool jaam buy ràññiku ci ay moroomam. Kon nga gis ne yonent sallallahu alayhi wasallam ak ni mu toll teewut bu masaa ànd ak ay nit day bëgg lépp lu ñuy def mu ànd ca di ko def, ba ci jàkka ji nga xam ne moom lañ njëkk a defar ci lislaam dafa àndoon ca ña ko doon defar. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ak toroxloom toll woon ci jamono. Jël nañ ci ku ñuy wax Abdullah Ibnu Abil Hamsa mu wax ne man de jaayante naa ak yonent sallallahu alayhi wasallam dëkk ñu ko yónni, nekkoon naa ci moom, taqoo ak moom, am benn bis ma ne ko kat xaar ma fii ma ñëw, ma dem te ñëw fekkaat la fi. Nee na ma dem nag far fàtte la ma waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba am ñetti fan. Nee na bi ma ñëwaatee fa ma bàyyi woon yonent bi dikk fa xaarloo fa laa ko fekkaat mu toog. Mu ne ma day ba ma gisee rek laqad shaqaqta alayya ana hahuna mun salasi antasiruka, yow day xaw nga maa tiisal tuuti ndax booba ba léegi day maa ngi fii di la xaar. Kon nga gis ne yonent sallallahu alayhi wasallam matal kóllëre ak toroxlu gu mu toroxlu ak woyof gu mu woyof lu ci doomu aadama. Kon dooy jikko itam jikko la joo xam ne ñëpp war a bàyyi xel la bu baax a baax ci matal kóllëre googu. Yonent sallallahu alayhi wasallam dawut jombloo dox ànd ak ñi nga xam ne dañ leen di tudde xëy na ñu xaw a ñàkk, ñu ay miskin, ànd ak ñoom ba seen aajo faju, wala bu faju itam mu def te lamman lépp. Yonent sallallahu alayhi wasallam daana def lu mel noonu. Kon nag kenn ku ne war koo bàyyi xel baax a baax, waroo jombaloo ànd ak kenn dox ci ay mbiram mbiram faju, wa ilaa nga def te la nga man. Bokk na ci jikkoom yu tedd yooyu alayhi salaatu wasalaam, moom borom guddi gu mag gi ñu jublu, Ragal gi nga xam ne ragaloon na ko boroom subhanahu wa taala. Daana wax ne day ana atqaakum lillahi wa ashaddukum xasya, man day maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a tar ak ragal Yàlla fuuf, te inni la alamukum billahi wa ashaddukum lahu xasya, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ko gën a ragal. Kon nga gis ne kon yonent sallallahu alayhi wasallam fu ak ragal Yàlla àggoon rek, yonent sallallahu alayhi wasallam àgg na foofa. Kon moom itam muy jikko joo xam ne ju mat a bàyyi xel la, ñëpp war koo bàyyi xel, ndax li mu wax ne wa taqullah wa yuallimukumullah. Kon mu mel ne ragal Yàlla dëgg sax balaa nga koo man da ngay xam sunu boroom subhanahu wa taala, xam lim bëgg, xam lim bañ, xam kàttanam. Te yonent sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a xam loolu ñëpp, moo tax mu gënoon koo ragal ñëpp. Bokk na ci jikkoom yi tedd yooyu ba tey ragal gi mu ragal sunu boroom subhanahu wa taala ak xam sañ-sañ bi nga xam ne am na ko. Daan wax ne law taalamuuna maa alamu la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira. Su ngeen xamoon li ma xam day, da ngeen ree ndànk te jooy lu bare bare, da ngeen ree lu tuuti te jooy lu bare bare. Te loolu Alxuraan indi na ko fal yadhaku qalilan wala yabku kasira. Kon loolu itam di li mat a bàyyi xel, ndax xam ñàkk solo yi àdduna ak xam ëllëg la fa ne ci ak pay ak xam la fa ne ci ay mbugal itam. Yonent sallallahu alayhi wasallam ragal gi mu ragal Yàlla àggoon na ci bu daan julli ngay dégg dënn bi riir mel ne cin luy bax ngir jooy goo xam ne da koy jooy ngir ragal suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu itam mu nekk loo xam ne lu ñëpp war a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikkoom yi boo ciy jël rek da nga ca mën a wax ba sa li nga xam jeex te du xaaj. Waaye bokk na ci jikkoom yooyu ak tabam gi nga xam ne lamba woon nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na benn borom xam bu wax ne moom day ahsana annaasi wa asjaa annaasi wa ajwada annaasi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ni mu gën a rafete ñëpp ci bind, gën leen a rafet ci ay jikko, noonu la leen gën a jàmbaaree, waaye noonu la leen gën a tabee itam. Moom yonent sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Buxaari. Bokk na ci li nga xam ne ci tabam googu wax nañ ne kenn mësu koo laaj dara lu dul ne jox na la ko. Am na sax benn waay bu mas a ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg ci moom mbir, yonent sallallahu alayhi wasallam jox ko diggante ñaari doj, diggante ñaari montagne, te booba ak jur la woon ba fees dell ci ay gàtt ki gëléem. Yonent sallallahu alayhi wasallam boole ko jox ko lépp. Waa ji ba mu delloo daal di yuuxu ci kaw di wax ay nitam naan leen aslimo fa inna Muhammadan yu'ti ata man la yaqal faqra. Képp koo xam ne ragal ñàkk day, boo demee ci Muhammad mu jox la ba sa ñàkk dañ. Kon kooku itam ku ne xam na ne ak tab foofu rek la mën a yem. Bokk na ci li nga xam ne solo nañ ko, ñu wax ne ku ñuy wax Safaan Ibnu Umayya ñëwoon na ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, ba Yonent sallallahu alayhi wasallam jox ko lam ko jox, ba mu delloo mi naan laqad a'taani sallallahu alayhi wasallam ma a'taani wa innahu la min abxadi nnaasi ilayya fama bariha yuxtini xatta innahu la ahabu nnaasi ilayya. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ne jox na ma lam ma jox, rëy gu mu rëy ak bari gu mu bari ba moo tax mënu ko woon a misaal. Mu ne kat te fekkoon na kat man de yonent bi moom laa gënoon a bañ ci nit ñi, waaye mus dañ di ma jox di ma jox di ma jox di ma jox ba mujj moom kat moom laa gën a bëgg ci nit ñi. Kon nga gis ne yonent sallallahu alayhi wasallam moom daawut seet rek ku ko defal lu baax mu jox la, waaye ñëpp la ci yemaloon, ku mës a ñëw rek mu jox la ba nga géejal. Kon ba tey jël nañ ci ku ñuy wax Sihaab mu wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko ci bisu Hunayn boobu mi'atan minal xanam suma mi'atan suma mi'atan, 100 gàtt teg ci beneen téeméer teg ci beneen téeméer. Kon nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàllu tab moom mësi su ko ñëpp ci moom lañ koy jànge, mësi su ko misaal ak kenn ci moom. Kon solo nañ itam ci hadis yonent sallallahu alayhi wasallam wax, maanaa ku ñuy wax Safwaan moom ba tey mu dellu wax ne day yonent sallallahu alayhi wasallam jox na ma aw xur ba mu fees dell ak i gëléem ak i juri kër. Mu ne day ashhadu ma taabat bi haza illa nafsu nabiyin, seeda naa ne daal lii kenn mënu koo joxe ku dul ab yonent rek moo mën a joxe lu mel nii, waaye doomi aadama yi kese xam naa ne mënut a joxe lu mel nii ndax xol ba du ko attan. Kon mosu dañ di ko jox ba ak raggam ak réeram gi nga xam ne ame woon na ko dañ ba mujj mu tuub jéggulu dugg ci lislaam. Kon noonu ngeen ko xamee rek, bu ñuy waxtaanee jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jëfandikoo rek aaya bi suñu borom waxoon zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, na nga fàttali ndax fàttali day jariñ jullit ñi. Kon mboolem loo xam ne ci ay jikkoom la woon ñu fas yéene di ko fàttali ngir jullit ñi mën cee jariñu, kenn ku ne mën caa jël li nga xam ne manqué woon nga ko, li nga amoon nga dolli ko ci li nga amoon. Kon loolu moo tax fànn yi ci bari ci ay jikkoom danañ te laal benn bu ne ñu laal ci dara. Bokk na ci rek ci toroxlu ko gi nga xam ne ci la nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam, àggoon na ci maanaa ñuy wax limité ak mosam wala ak naanam, ba ndax xam gi mu xamoon ne doomu aadama day musta feesal ndab lu yées biiram. Ba noonu la ko waxee ci xadisam bi ci ne maamala Ibnu aadama wihaan charan min batnihi, doomu aadama day feesalut ndab lu yées mu feesal biiram. Kon loolu taxoon na moom yonent sallallahu alayhi wasallam tuuti la daan mos, ak njabootam. Jël leen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne ma shabiha ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam salasata ayamin tibaan ata xubida. Mu ne day njaboot ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësuñoo lekk ba suur ñetti fan yu toftaloo ba nii mu génnee àdduna, rawahu Cheykhaani. Kon loolu itam di li mat a bàyyi xel ci ku koy defee noonu, ndax loolu mooy waral ndax rek dafay indi ay jikko yu bari ci nit yoo xam ne bokk na ci rek koy tax a gaaw a fàtte, xel mu yàqu ak tayel ba ni mu war a jaamu sunu borom subhanahu wa taala du ko man. Jël leen ci sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha mu wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam day génn na àdduna te mësta feesal maanaa biiram ci aw ñam, maanaa ci benn bis mu feesal ko ci ñaari ñam. Musaan suur ci tàndarma daawut mos laneen, mosaan suur ci laneen itam daawut mos laneen. Lépp loo xamante ne bi jëfandikoo na ko rek loola ca la yem ba waxtu wa ñëwaat. Yeneen ci sayyidatuna Aysa moom mu dellu wax ne moom day ku ñuy wax Xurwa wax na ne wallahi ya ibna uxti in kunna la nansuru ila alxilaali summa alxilaal summa alxilaal salaasata xilla fi shahrayni wa ma uqida fi abyaati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam naarun. Mu wax ne day ma yoon sallallahu alayhi wasallam moom Xurwa mi ñëw na ci moom, fekk moom nag maanaa doomi ndeyam la. Moo tax mu ne ko yow sama doomi mbokk mi, na nga xam ne nun day mësuñoo daanañ xaar ñetti terute, terutal weer ba waneen terute ba waneen terutal weer, muy ñaari weer yu mat yoo xamante ne bii daawul kër, maanaa li ñuy wax cin daawul tàkk ci kër yonente sallallahu alayhi wasallam. Luñ mosaan mos rek xanaa tàndarma lay doon, muy al aswadaani ak tamr wal maaw, tàndarma ak ndox. Kon loolu bokk ci ak toroxloom moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ba tey ci jikkoom yu tedd yooyu jël nañ ci sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha mu wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam day génn na àdduna te wa dirhuhu marhunatun hinda yahudiyin fi salasina saan min shahirin. Moo day génn na àdduna te fekk na ab mantoom bi mu daan sol ci bu musaan dem ci xare dañ koo jël tayle ko ci ab yahud ci fanweeri saa ci sahir. Kon loolu itam ku ne xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam fi mu àggoon, nga xam ne moo nekkoon njiital jullit yépp, di yonent bi, di ki Yàlla yónni ci jullit ñi, muy seen njiit fan yépp, ku ne xamoon na ne wartu tumuraanke lenn loo xam ne lu muy dunde la ba fab bay fab mbubbam di ko tayle ci ab yahud, waaye rek lépp lu masaan ñëw da koy jox jullit ñi féeteeg boroomam sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu itam di lu mat a bàyyi xel bu baax a baax ci ñun jullit yépp, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, roy ci jikko yooyu. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal xaraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saata yawmin fa iza huwa bi Abi Bakr wa Umar fa qaala ma axrajakuma min buyutikuma hasihi saa? Qaala aljuuhu ya rasulallah. Mu ne Abi Hurayra nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn benn bis di dox fartaseeg ku ñuy wax Ababakar Siddiq ak Seydina Omar radiyallahu anhuma. Yonent bi laaj leen lan ngeen di def, lan ngeen di génn seen kër yi ci heure bi? Ñu ne ko day xiif rek moo ngi tax a génn yow yonent bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam leen wa ana wallasi bi nafsi bi yadihi la axrajani allasi axrajakuma. Waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, leen génnee de moom a génnee. Ñu dem taseeg benn waay bokk ci ansaar, mu génne ci këram. Bañ duggee ci këram gis fa benn soxna, laaj ko, ñu nuyoo, laaj ko borom kër gi, mu ne leen dafa génn am lu mu wuti li mel ne ndox. Ci jamono jooju rek la benn ansaar yu ñëw xool Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ànd ak ñaari àndandoom yu tedd yooyu, daal di sant Yàlla bu baax, daal di xam ne, daal di wax ne day amma kenn amul gan gu gën a tedd sama gan yi, kon tey dëkk bi maa fi gën a tedd ay gan, sama ñetti gan yi di yonent bi ak ñaari àndandoom yi. Daal di dem andi leen cëggub tàndarma boo xam ne tàndarma ja lii ñor na lii ñorut, daal di leen jëfandiku leen ci lii, daal di dem wut mel ne gàtt. Ba mu koy jël nag yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan ko iyyaka wal xalub, maanaa daal di ko moytuloo mu defar gàtt boo xam ne bu yor doom la buy nàmpal. Loolu lépp itam yonent sallallahu alayhi wasallam lim ci jublu rek xam ne kon dana lor doom ja nga xam ne mooy nàmp. Kon loolu bokk ci yërmaaneem. Yonent sallallahu alayhi wasallam bu waa ji ñëwee andi gàtt boobu ñu jëfandikoo ci bàggal naan, bañ génnee nag yonent sallallahu alayhi wasallam wax Abi Bakar ak Omar na leen wallazi nafsi bi yadihi la tusalunna xan haza naim yawm alqiyama axrajakum min buyutikum aljuux summa lam tarji'u xata asaabakum haza naim. Na ngeen xam ne de yow Abi Bakar ak Omar, waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, xéewal gi day ëllëg yawmal qiyaama des na leen ko laaj. Ab xiif rek moo leen génnee, tey ba ngeen daataan dellu, la leen taxoon a génn am ngeen ko, kon da leen waroon loolu xéewal ak suñu borom la, ëllëg nag suñu borom dana leen ko laaj. Kon loolu muy la tusaluna yawma izin anin naim jooju alquran waxoon. Kon loolu itam di lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci jëfandiku xéewal yi ci aw yoon, te ku ko jëfandiku ba àggal itam nga jaamoo ci suñu borom mu reesa ci ak jaamu Yàlla. Kon loolu itam bokk ci jikko yi nga xam ne waris na ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Ku ne xam na ne moom ak ñaari àndandam yooyu waruñoo tumuranke bay jóg di dem ci kër di wut lu ñu mos. Waaye nag niñ ko waxee woon, lépp lu ñu mën sa am dañ koy jox jaami Yàlla yi te féeteeg seen borom subhanahu wa taala. Kon loolu moo waraloon ñu jóg. Kon loolu itam am lu muy wane rek, day wane ne itam kenn ku ne waaye mën a toll ndekete war ngaa jóg jéem a sàkku ji dara te bañ a toog loxoy neen, ndax loxoy neen ni ko Sëriñ Tuubaa waxee laa yaatiyaani bi xayrin, du ñu andi mukk aw yiw, loraange rek la ñu andi. Wa an Anas an Abi Talhata qaala shakawna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aljuha wa rafa'na an butunina xan xajarin xajar fa rafa'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an batnihi xan xajarayni wa qad qaala alayhi salaatu wa salaam laqad uqibtu fi llahi wa ma yuqaafu ahadun wa laqad usitu fi llahi wa ma yusa ahadun. Jël nañ ci Anas mu wax ne, mu jële ci Abi Talha mu wax ne daa am bis dañuy ñëw ci seen salaas di ko jàmbat ab xiif. Xam nga ñoom ku ci mësaan xiif da ngay wut lu mel ne ay xeer ay doj def ko ci sa biir ngir mu mën a mën koo dëgëral ba nga mën a jaamu suñu borom. Ba ñëwee di ko jàmbat nag ngir di ko wan ne ko xiif nañ lool day, kenn ku ne wokk sa mbubb wan ko xeer wa nga xam ne moom nga ci def ngir mu mën laa téye. Waaye ndekete li leen tax di def loolu fekk na yéen sallallahu alayhi wasallam nekk ca melukaanu mel noonu. Yéen sallallahu alayhi wasallam moom itam def noonu ñuy def, ñaari xeer la leen wan, moom la takkaayoo ngir rek gën a mën a jaamu suñu borom te ab xiif du ko lor. Kon ñu gis ne foofu itam ab jàngale la boo xamante ne bi ndekete nu waay toll rek ci xaal boo nekk rek am na ku la gën a métti la xaal mel noonu. Ginnaaw ko toll na yéen sallallahu alayhi wasallam moo toll woon foofu, kon kenn ku ne itam war a bàyyi xel loolu baax ba boo amee xéewal yi lu suñu borom xéewal itam nga bañ caa xawaabal ba fàtte ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci sa gannaaw. Yéen sallallahu alayhi wasallam wax na day maanaa loreef na, maanaa am naa ak ragal ci Yàlla, ragal goo xam ne kenn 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 ragalu ko ragal toll noonu. Te it loref na ma ci Yàlla day loo xam ne Yàlla rek kay tax ñu lor ma ca loo xam ne mësu su ko lor benn mbindeef. Kon loolu yéen sallallahu alayhi wasallam dellu wax ne am na fanweeri fan ak fanweeri guddi yoo xam ne aw ñam day maanaa ten taalu ko ci këram. Kon loolu itam lurut loo xamante ne bii rek lu toll ne tuuti lay doon loo xam ne Bilaal dana ko mën a def ci poqtaanam ngir suturaal ko ngir ñu mën caa jariñu. Kon loolu itam defe naa ne te yéen sallallahu alayhi wasallam ñàkkutoon lu mu dunde, waaye rek niñ ko waxee lépp lu ma saam jox na ko mbindeef yi. Kon loolu lenn la woon ci jikko yéen sallallahu alayhi wasallam yu ñu doon andi barkeeloo ko ci guddeem gu tedd gi ngir ñu mën caa jaar, mën a jariñu, mën a fàttaliku, kenn ku ne jël ci la nga moom. Léegi nag sëriñ Lamine Diouf, gannaaw bu ñu leen santee ci jotaay yu tedd yi ngeen ñu boole, kon liñ ci tàggatoo rek ab yóbbal la doon boo xam ne ab yóbbal lañ koy tudde, ñu ay dénkaane ba tey lépp génnut hadis yéen sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne day man humaani laa yashbihaani taalibu ilmin wa taalibu dunya. Mu ne day ñaar ñu foqalee ngi ni ñoo xam ne duñu suur mukk. Ñu ne ko mooy kan ak kan? Mu ne mooy ki sàkku xam-xam ak ki sàkku àdduna. Ñaar ñooñu kenn du ci suur. Ki sàkku xam-xam moom loo xam tey bu ëllëgee nga bëgg a xam leneen lu ko ëpp. Ki sàkku àdduna yi noonu lu mu dajale du bëgg lu ca manqué, day wut lu mu ca dolli. Kon loolu itam di ab yëbbal boo xam ne kenn ku ne war caa bàyyi xel. Ki sàkku xam-xam itam moom mu war a bàyyi xel ne kon bis muy nekk te daa war a xam li muy xam du warut a jeex mukk, du war a doy. Ki sàkku àdduna itam na xam ne kon li muy sàkku du lu am njariñ, lam cee mën a jariñoo xanaa mooy la muy génnee di ko dundale ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Mu dellu wax ne laa faqra ashadd min al jahli, maanaam ngir réer gi nga xam ne dafa nekk loo xamante ne bii lu metti la, lu tiis la, te ñu bari jàppe wuñ ko noonu, xame wuñ ko noonu. Ñu bari liñ gën a xam ci li metti rek mooy ak ñàkk. Bu ñu ñàkkee rek di bëgg a rey seen bopp. Moo tax yéen sallallahu di wax ne day ñàkk day gën a metti ak réer, kon réer moo gën a metti ak ñàkk. Wala maala a'azz min al haql, ñi nga xam ne itam alal jaral na leen lu ne, nu ko amee rek baax na, jàpp ne mooy seen teraanga, mu xamal leen na leen day alal day gën a tedd am xel. Kon am xel moo gën a tedd alal, ndax xel ci la ñuy mën a sukkandiku ni ñu ko waxee woon ci tàmbali, ba mën caa niitoo, ba mën caa jaamu suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne ëllëg dana la delloo àjjana ji nga xam ne ci nga jóge woon, waaye mën caa moytu ay tere yi nga xam ne ëllëg li Iblis laxnatullahi alayhi bëgg mooy nga wetli ko fa ca barab boobee, wal iyaas billah. Dellu wax ne wala waxshata ashaddu min al xoj bi, maanaa ak njaay àlle gënta tar ak naw jëf, maanaa naw, maanaa jëf lu mu baax baax day mel ne soo ko nawee rek dafay daal di yàqu, ndax ëllëg suñu borom dalay wax ne sa jëfe ngi noonu, demal ak moom loo yaakaar ne mën na la ko ngeen jëfandikoo ngeen seet ko. Kon mu mel ne kon lu mat a bàyyi xel la baax a baax. Mu dellu di waaraate ak xëppaate rek nga xam ne moo tax suñu borom andi ko fi di basiran wa nazira. Mu ne azanbu laa yunsa, da ngeen xam ne bàkkaar day deesu ko fàtte mukk.
Sunu borom subhanahu wa taala du fàtte mukk bakkaar bu ñu def. Kon kenn ku ne la muy def na ko bàyyi xel bu baax a baax ba xam lu mu doon. Wal birru itam laa yublaa, baax du ràpp du réer mukk. Loo jëf ci topp Yàlla ëllëg suñu borom mën na dencal la bu ëllëgee boo demee fekk ko fa. Mu ne itam wa dayaanu laa yemootu, ki nga xam ne mooy faye di subhanahu wa taala moom kat du fi jóg ba mukk. Kon lu waaye def nag boo demee da nga ko fekk. Fa kun kama shi'ta, kon nag lépp loo xam nu la neex rek say boo nga mel noone, waaye ëllëg da nga fekk buur bi subhanahu wa taala. Yonent sallallahu alayhi wasallam dal di wax ne maa jumaa shay'un ila shay'in ahsana min hilmin ila ilmi. Mu ne boolee sut mbir ci mbir lu gën a rafet nga boole lewet ak xam-xam, nga am xam-xam ba àggal lewet bañ mënee sa jariñu ci sa xam-xam bi. Kon lépp lu ñu ñaar yi ñu fab di ko boole, la ca gën mooy nga boole xam-xam ak lewet. Mu del di wax ne iltamiso risqa fi xabaayal ard, loolu lépp di ab soññee rek, na ngeen sàkku wërsëg ci biir suuf yi ak ci denni suuf yi. Loolu mi jublu di bay loo dunde ngir bañ ko yàccaaral, ndax yoon sallallahu alayhi wasallam ni waxee rek al mu'minul qawiyyu xayrun min al mu'mini da'if. Jullit boo xamante ne bii bu am kattan la, bu nangoo sonn, moo gën jullit bu yàccaaral bu doye di. Moo tax mu ni ko Alxuraan waxee rek ci saa yoo jaamu Yàlla baagal tam nga dellu wër pàkki suñu borom yi nag sàkku ci wërsëg. Isa qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Kon mu dellu di wax ne moom yonent bi alayhi salaam kun fi dunya ka annaka xarib aw abiru sabil, nekkal ci àdduna mel ne koo xam ne rek maanaa ab doxandeem nga, maanaa xam ne dëkkuloo fi. Ñi nga xam ne ñi ngi tukki ne ci àll bi dañ xam lu mel noonu. Fa nga nekk boo jàppee ne fa nga dëkk ba tax la ngay liggéey lépp nga yemale ko fa, boo delloo fa nga dëkk day da nga xam ne kat da nga def loo xamante ne bii looy rëccu lay doon. Kon àdduna bi aw yoon la foo xam ne dañ fiy jaar rek ngir war a dellu alaxira, te bu ëllëgee foofee lépp luñ fa yëbbantewut des ko fekk. Mu ne waxodd nafsaka fi ahli qubur, maanaam na nga nekk ci àdduna waaye nag na nga limaale sa bopp ci ñooñ bàmmeel yi, maanaam na nga jàpp ne kon ci ñooñ bàmmeel yi nga bokk. Kon ginnaaw ci ñooñ bàmmeel yi nga bokk nag fokk war nga faa yóbbu loo xam ne boo fa demee nag war ko faa fekk mën ko faa jariñoo, ni ko Sëriñ Saalihu mu baax mi waxe woon, Yàlla na fi yàgg lool te wér, dañu yàgg ci ginnaawam, moo rakkam Cheikh Mahamadou Mourtala ak jul yëpp. Daan na wax ne day ñaari biir rek am, sa biir bopp bi ak biir bàmmeel. Biir bopp bi nag moom suñu borom moo ko waralul jaam bi, ni mu ko waxee wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa, lépp luy jukkat yori tànk dox ci kaw suuf suñu borom moo la warul sa wërsëg. Waaye nag biir bàmmeel moom lu fa waaye jëfut doo ko fa fekk. Kon nag mat di bàyyi xel bu baax a baax. Yonent sallallahu alayhi wasallam dal di wax ne sanaa'ihul ma'ruuf taqi masaari'a suuf, maanaa jëf njëkk, jëf lu baax dana tax nga mucc ci pakk yi, mucc ci ñaawteef yi. Kon loolu itam di ay jàngat yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam andi na ko ngir itam ñu war ko fàttaliku, war cee royee. Yonent sallallahu alayhi wasallam dal di wax ne wa sadaqatu sirri tutfiyu xadaba rabbi, sa sarax boo xam ne da nga koo def ngir Yàlla, def ko ci secret, ci nëbbut loo xam ne maanaam kenn du ko yëg ku dul yàgg ki nga ko jëflanteel, ne day fay merom suñu borom subhaanahu wa taala. Te lépp luy fay merom Yàlla nag loolu lu mat bari la. Yii lépp nag boo demee ci téere yi ci mbindum Sëriñ Tuubaa, mbindum Sëriñ Tuubaa yi da nga ko ci fekk, rawatina nga dem ci téere bi Masaalikul Jinaan da nga ci fekk muy wax yu demee nii yoo xamante ne bii ku ca jaar mën caa jariñu, mën a mucc pakk yi te mën a jariñu ëllëg. Yonent sallallahu alayhi wasallam dellu di wax ne wasilatu rahimi tasiidu fil umri, jokk bokk day dolli ak dund, day tax a gudd fan. Maanaam képp koo xamante ne bi Yàlla boole na la ak mbokk te jullit ñëpp ay bokk lañ, innamal mu'minuuna ixwa, rawat na ngeen bokk bokk deret, nee na nga ko di ko jokk nag dana tax nga yàgg fi, te ak bokk suñu boroom ko bind, te wax na ne képp ku ko jokk danaa la jokk, képp ku ko dog danaa la dog, waliyaasu billah. Yonent sallallahu alayhi wasallam dal di wax ne al afu la yasidu abda illa izzan, nee na baale, jéggale, jëllale dolli jaam bi lu dul tedd nga. Kon nag képp ku bëgg a tedd nay baale, di jéggale, di jëllale, ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Di wax ne wa tawaaduhu la yaziduhu illa rifatan, jaam bi itam maanaam toroxlu gi muy toroxlu, di suufe suufalu, damm damm lu ci kanamu boroomam, du ko dolli lu dul ak yëkkatiku, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala ak rëy moom rek moo ko jagoon. Nee na sama mbubba maa koy sol, képp ku ma ci fekk danaa la toroxal. Kon jaam bi nag su dee toroxlu nag sunu boroom da koy yëkkati ba durul daanu mukk. Mu wax ne wa maa naqasa maalun min sadaqa, alal itam wàññikuwut ci ab sarax, génne sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, moo xam muy addiya wala nga fekk sa mbokkum jullit nga dimbale ko ca, nee na loolee wàññiwut alal ja waaye da koy yokk. Kon Sëriñ Lamine ñu ngi taxawlu foofu di jéggalu baax bokki auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci seen rajo Touba International, te kàddu gi bàyyi koy fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Ñu ngi sant jëwriñ ji Sëriñ Aatu, di sant mbooleem ñu fi nekkal ñëpp ci liggéey bu mag bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey di jot li Kàddu sunu borom, ndax kenn ku ne am na loo ci lu la war, muy digle lu baax ak tere lu ban, ni ko Yàlla sunu borom waxee, da ngeen nekk di ngeen ci xeet nag su fekkee ne yéen a ngi digle aw yiw di tere safaan ba. Kon nag kenn ku ne la nga ca féetewoo nga taxaw ca loolee, liggéey la boo xam ne ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangu ko ba jullit ñëpp mën cee jariñu barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Saalihu. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Jaxate, yow itam ñu ngi lay delloo cant gi bu baax ci waxtaan wi, di waxtaan woo xam ne am na solo lool, ñëpp teewlu ko. Mu aju woon rek tey ci ubbi ab buntu ci lenn ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy waxtaan woo xam ne bi ñu ko tàmbalee ba fii yaatu na lool, du ñàkk sax ci yeneen jataay yi nga xam ne danañ ko amaat ak yow ak ñeneen ñi nga xamante ni yëpp war nañoo dikk fii ci rajo bi ñu waxtaan ak ñoom, ñu gën koo xóotal, gën koo yaatal ci fànn yëpp. Ñuy nuyu ba tey mbokki déglukat yëpp yi nga xamante ni ñooy déglu rajo Touba International 96.6 FM fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, ñi nga xam ni itam ñëpp ñi ngi jokkoo ak ñun ci téléphone yi, ak ñi nga xamante ni dañuy ñëwal seen bopp ba fii di wone seen mbégte ak seen cant ci rajo bi. Ñaan yooyu yëpp ñu ngi leen koy delloo, di ñaan Serigne Touba defal ñu ko ba kenn ku nekk ci ñun yéene ji nga xam ne moom la ci am mu mën koo matale. Kon ñuy fàttali ne tey ñi ngi dalaloon Serigne Abdou Lahad Jaxate, di jàngalekatu alxuraan nekk ci daara yi Naylul Maram ji nga xamante ni mi ngi ci Touba ci yoonu Belel, di itam koo xam ne dina faral di def ay waxtaan ci jullik àjjuma ci jumaa ji nga xam ne moo jàkkaarloog ak sëñ kër Sëriñ Mahamadan Jobbe te nekk fii ci gaaraasu Belel. Mu joon ñëw tey ci bunt boo xam ne da ko tënkoon ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon fàttali yu am solo yoo xam ne dana mën a doon ab yóbbal ci mbooleem ñi nga xamante ni jóg nañu jëm ci waajal bis bi. Ñuy nuyu bokki déglukat yépp, di leen sant ci teewlu gi nga xamante ni moom la ñuy teewlu rajo bi. Ñu wéy rek ànd ak ñoom dégtal leen xasaay yi nga xamante ni tey jii doon na bunt bu yaatu ci képp koo xam ne lu mat a xam ci yonent bi bëgg nga koo xam rek nekk na ci xasida Serigne Touba yii. Muy xasida yoo xam ne kon ci njaareem kuréel bu mag ba nga xam ni ñoo ko daan jàngal, ku mel ni Serigne Ibra Fall bu jiite ko, ànd ak ñu mel ni Serigne Mayib Guèye mi nga xamante ni am nañu tawféex yi ay njàngam des ci ba bisub tey ñu di ko barkeeloo. Mag ñi nga xam ne ñëpp it jógoon nañu topp ci seen tànk di xencu seen doxalin, ñoom it ñi fàttaliku xasida yooyu ni ñu ko doon nettalee di ko teg ñi nga xamante ni ñëpp it woote nañ fi di wane seen mbégte, ñu ngi leen ci sant bu baax. Kon lii mooy li nga xam ne indi nañu ko tey ci waxtaan wi, mu aju woon ci émission bi ñuy faral di def ci weeru gàmmu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di dellu kon di leen dégtal xaside yi ci Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ni kenn ku nekk xam na ko ci njàngum xasaayit, mu wéy yeggale li nga xamante ni moo ci des. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.